Del déglu, del xool Feeling.
Tak tak sama takkaale so seen.
Nga ne?
Yaay booy.
Waaw.
Dama lay posé question tuuti ci yaay yaa, parce que yaa ma jiitu ci aar.
Waaw.
Yaay, waykat dëgg su bëggee daw, ni muy def? Yaay, arrêté benn.
Nga ne waykat dëgg?
Su bëggee dem, na lay def?
Su bëggee?
Dem yoonam, nit ñi bëgg ko, nit ñi réew mi bëgg ko, mu xew nga xam ne du xewi, fu mu romb ñu naan xoolal kii dafa baax. Léegi lan la war a def?
Waaw, mais comme yow rek da ngay respecté ñëpp rek, jox ñëpp cër rek, jox ñëpp respect rek, ah.
Waaw.
Loolu la rek.
Yaay.
Waaw.
Tey damaa def, waaye dafa génne quatre morceaux. Ma ni tey damay def direct ci morceau yi. Mu am gagnant, mais sama gagnant yow bëggoo ko parce que da ngaa woote, xam li tax nga woote, aar moo la dugg, moo tax nga woote, mais ay gagnant woote wu la.
Waaw.
Waaye dafa génne quatre titres. Titres yoo xam dafa sagal papaam mu Youssou Ndour. Benn mu sagal papaam Thione Seck, benn mu génne gaal, benn mu génne pour yee réew mi. Léegi nag yaay booy, li nga xam sa diggante ak sa doom jooju laa bëgg xam, muy Waly.
Te nga ba yëngal àdduna.
Yëngalu ma àddina parce que àdduna yëngu na ba yàgg yaay.
Su ma sàllar ñi ko ci moom puis du ma wodd, dëkk bee may wodd, dëkk le monde entier moo may wodd.
Waaw yaay, dañuy waxtaan rek.
Waaw, déggoo, moo tax man la su ma sàllar ñi ko ci moom puis du ma wodd, monde entier ñoo may wodd, waaw.
Ah, kon nag dama nga sàllali ko tuuti, lii woddu la Sénégal, woddu la tuuti, après ma dagg ak yow parce que xam naa au fond ci yow.
Barke Serigne Saliou, man tey damaa nekk sama place, dama doon fecc. Ñu filmer ma, dugal ko ci YouTube bi.
Waaw.
Ma nekk fa di fecc son bi parce que dafa neex.
Dafa neex.
Barke borom Tuubaa, dafa neex.
Trop.
Man du ma feccantu ci ay mbedd. Mais tey ci buntu place bi laa toog di feccantu. Barke borom Tuubaa, di fecc ndax son bu neex.
Waaw.
Mais dara. Yàlla xolam rek la ko Yàlla di fay. Nit ku baax la, il est généreux. En plus bëgg na ay nitam, mën na nitam, fonk na ay nitam, xam na ay nitam ñooy ñan.
Waaw.
Waaw, man moom loolu laa ko xamal, loolu laa koy waxal. Man respecté na ma, jox ma cër, barke borom Tuubaa. Pour moom saa yu ma gisee, pour moom saa yu ma gisee rek dafa war a yëkkati xaalis jox ma. Déedéet, du loolu. Dama koy wax sax, dama naan ko du loolu, du xaalis. Yëg-yëg bi rek dafa fort. Barke borom Tuubaa, yëg-yëg dafa fort. Yëg-yëg moo ëpp milliard.
Loolu de leer na.
Yëg-yëg moo ëpp ay milliards.
Barke Rasulaay.
Te moom loolu la ma defal, man defal ko yeneen, ñeneen ak ñeneen. Xeebu benn artiste. Artiste yëpp la bëgg, ñëpp la bëgg, ñëpp la seqal jàmm.
Ñëpp la artiste ba la bëgg.
Waaw, moo tax rakk artiste am yëpp ndeysaan bëgg ko moom tamit.
Mais artiste yi dafa am ñu seytaane nag yaay.
Waaw.
Artiste dëgg day maandu rek le.
Tamit garaawul, Yàlla baax na.
Boo nekkee paa, waxuma la xale, parce que boo nekkee paa di liggéey, nga yor bind paa, nga jabet, da ngaa war a rek xam ne sa heure léegi nga gaañu. Soo waree gaañu, da ngay def lu rafet bala ngaa gaañu, ñu lay seede seede bu ñaaw.
Kan la, kan la, kan la, kan la?
Parce que dafa baax, généreux, xol bi rafet.
Kan la, kan la?
Ma ne artiste soo yoree bindu paa nga gàtt.
Amee artiste jabet Foofu fii benn artiste jabetu fi, baal yàq der.
Ah Kay, boo yoree bindu paa nga gàtt, ah, say poqutaan xasaw, sa gémmiñ xaw a xasaw tuuti ne kaldu, da nga war a rek.
Waa baal ma génn, waa baal ma génn, baal ma génn, génne ma.
Da nga bëgg a
Génne ma, man damaa weex dunq, génne ma, génne ma rek, damaa weex dunq, génne ma.
Man damaa weex.